Bismillaahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, ka di aji yërëm mépp mbindeef ci àddina. Arrahiimi, ka di aji yërëm jullit bu ko soob ci àllaaxira. Arrahmaan moom mooy tur wi nga xam ne melo wi ci nekk moo yore àddina sépp, ab jullit ak yéefar ak bàyyi maag lu amutug ruu lépp rahmaana leen yore. Rahim nag dañoo wax ne jullit boo xam ne soob na sun boroom foofa la la yërëme. Sallaa, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad wa sallama tem dolli ko wóolu tasliman ak wóolu. Faman kaana ku nekk yarjoo di yaakaar lixaa arab bi dajeeg boroomam, fal yaxmal na jëf xamalan jëf saalihan ju yiw, wala yusrik te mum bokkaale bi ibadati rabbi ci jaamu boroomam ahadan kenn. Képp koo xam ne daal yaakaar na ne bis pénc dana ñëw, te bu bis pénc ñëwee dana taseeg boroomam, lam jëfoon ci yiw mu fay ko ko, lam defoon ci safaan mu delloo ko ko, ku yaakaar loolu na gaawtu léegi di jëf-jëf ju baax, te xam ne bu taseeg moom loola rek lañ koy delloo. Te jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla bu mu ci boole keneen ku dul Yàlla, ndax keneen ku yeyoo jaamu ku dul Yàlla amul. Allahu Yàlla rabbi mooy sama boroom, wala ushrik duma bokkaale bii ci moom shay'an dara. Yàlla daal mooy sama boroom te duma ko booleeg leneen. Wala xawla déet pexe ñeel ma ci bàyyi mooy, wala xuwata déet kàttan ñeel ma ci topp Yàlla, illaa bihi ndari ci ndimbalul Yàlla. Bàyyi mooy Yàlla ak góor-góorlu ci topp Yàlla, Yàlla rek moo ci mën a dimbale ab jaamam mu def ko, waaye bu ca suñ boroom àndut jaam bi lot na ci def ko. Kon nag su nekkee di góorgóorlu ci jaamu Yàlla na xam ne Yàllaa ko ko baaxee. Allahuma yow buur bi, ijxal naa Yàlla na nu def minal muttaqin nu bokk ci way ragal Yàlla ña. Ragal Yàlla nag mooy li muy digle lépp nga di ko def, li muy tere lépp nga bàyyi ko. Ndax àll si ne ñooy ña nga xam ne tataxabalu dana nangu ay jëf minum ci ñoom. Ndax am na feneen fu mu naan innamaa yataxabbalu laahu minal muttaqin. Sun boroom moom jëf jami nangu mooy ña ko def dañoo doon ñoo xam ne ñu ragal Yàlla lañu doon. Wala tajxal naa te Yàlla boonu def minal la si na nu bokk ci ña nga xam ne dal la sànku na sax yum seen jëf fil xayaati dunya ci dundub àddina. Waxum te ñoom yaxsiboona danañ jort annahum naka ñoom yuxsinoona danañ rafetal sun xan jëf. Mu ne Yàlla boonu def nu bokk ñi nga xam ne ñu ngi test si ci àddina ji duñ noppul benn jamono, te defe ne lu baax la ñuy def, te la ñuy def nanguwuñ ko ndax dëppoot ak lislaam, ndax inama diin hindallahi lislaam. Wala taxrim naa te Yàlla boonu xañ ajra xaasa taalifi yoolu wile taalif, wala ajra xayri ceeginu yoolu beneen budul moom, ndax sëriñ bi lim taalif bari na lool. Kon benn bu ne ci Yàlla na ko Yàlla fay yool ba bi jaay sayidina ci darajey sun sang Muhammadin Muhammad salla Yàlla dolli tedd nga allaawi ci Yàlla xale ci moom wasallama tem dolli koo musal. Li tax mu ñaan ko ci barke Seydina Muhammad nag, ndax Seydina Muhammad moo ne woon tawassaloo bi jaahi fay na jaahi hindallaahi azimun. Su ngeen amatee yitte di ko ñaan, na ngeen ko jokk ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la fa Yàlla. Looloo tax sëriñ bi di ñaan ci barke Seydina Muhammad. Xaala wax na Ibnu sayxi yi doomi sëriñam ba. Li tax mu ne doomi sëriñam ba, maam sëriñam ba ko doon jàngal, ndax baayam moo ko jàngal. Te jamono yi muy def taalif bi tam boo baayam ab xaadir la, moom sëñ bi ci boppam tam boo wirdu xaadir la yor. Al Mbàkke yi kay ko jóg Mbàkke, moom baayam ñu ngi ko askanale ci askanu Mbàkke. Ahmad nag la tudd moom mi nga xam ne moo taalif téere bi, Ahmadu Bamba. Mu ne adxaloo Yàlla na ko tàbbal xayral jinaat yi ngën ji àjjana ya, asamadu kilifa ga, wala asamadu ka ñuy jublu ci ay aajo. Maa jamil muslimin ànd ak mboolem jullit yi, al muxlisiina ñiy way sellal seeni jëf, nga lépp lu ñuy def Yàllay kese lay doon, bañ caa njistal, bañ caa dugal lu ca bokkut. Wa kulli man ak képp koo xam ne faasa texe na bil ixlaas ci sellal jëf, amin dagaan naa nga nangu ñaan. Kon ñaan gi mu ñaan ne Ahmadu Bamba Yàlla na ko sun boroom tàbbal ci àjjana yi gën, mu ànd ko mboolem jullit yi nga xam ne dañuy sellal ngir Yàlla ak képp kuy sellal, kon nee na ñoo koy bokk.
Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi yent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Dañ naan cant yi yenti xeeti cant la. Gi ci njëkk mooy hamdul xaaliq lil xaaliq, mooy sun borom mi bind dafa yëg ak màggam te fekk bindagu dara lu ko ko mën a santal, muy sant boppam. Ñu ciy joxe misaal lu mel ni laysa kamislihi shay'un, mooy hamdul xaaliq lil xaaliq. Mu tekki nag hamdul xaaliq lil maxluuq. Bi sun borom bindee mbindee fii nag am na ci ñoo xam ne lam leen digal lépp ña nga ca, lam leen tere ña ngi koy daw. Sun borom santal leen boppam. Ñoo ni ci misaalu mel ni ni'mal habdu innahu awaabun, ni'ma amul moroom alhabdu jàmba, te booba Seydina Daawud la doon wax, innahu nag mu awaabun aji dellu xaakun ci tuub la, lu mu def rek da koy gaaw jégglu, sun borom di ko sant, muy hamdul xaaliq lil maxluuq. Ak hamdul maxluuq lil xaaliq, sant ku ñu bind di sant aji bind. Ni ki mbindeef mii ci boppam yëg na xéewal gu ko sun borom defal, mu koy sant naan alhamdulillahi rabbil alamin, muy hamdul maxluuq lil xaaliq. Ak hamdul maxluuq lil maxluuq, ñaari mbindeef yi nga xam ne ñoom ñaar dañ leen a bind, séq nañ aw yiw, kenn ku ne cay sant sa moroom, naa ko jërëjëf, naan ko sukkuran làkk. Boo ko boolee ñeenti xeeti cant yépp, sabab ba ci sun borom la dellu. Moo tax ñu ne alhamdu mbooleem xeeti cant yi lillaay aji sax la ñeel Yàlla, àll si Yàlla ma nga xam ne talaba sàkku na min naa ci nun ixlaasa sax yin sellal jëf. Sun borom moo sàkku ci nun lu ci waay di jëf na ko sellal, wa muraaxaatil adab ak sàmmonteeki teggin. Mooy jëf ji boo ko sellalee ba noppi na nga fexe ba sàmmonteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko doon defee, te bu ko defee sa xelum bopp. Yàlla moomu nag man mooy ka nga xam ne yan suru dana xool alxulooba xol ya, wasaraira ak yéene ya, mooy mbóot ya, doona la si walif la nga xam ne yëkkoon daa nekk min naa ci noonu zahira di aji feeñ. Sun boroom daal mooy ki nga xam ne lim am soxla mooy xol bi, xol bu sell bi, ak jëf ji ngay def yéene ju tax nga di ko def. Waaye saayiru jëmmi nit ki sol na mbubb mu rafet wala sol na mbubb mu ñaaw, wala moom ci boppam ñaaw na wala rafet na, wala ñuul na wala weex na, wala gàtt na wala gudd na, sun boroom amul ci soxla yooyee. Lam am soxla mooy xol bu sell ak jëf joo xam ne yéene ju sell moo ko lal. Su ma salaatu topp dolli xéewal, maa salaamin ànd ak dolli musal, yat boobu goo xam dana ca topp xala la si Yàlla nekk ca ka nga xam ne yu safaxu def na ko rammuloo fii naa ci nun xaddan ëllëg. Salaatu wasalaam bii maa ngi koy ñaanal yonante bi nga xam ne bu ëllëgee moom la ñuy rammuloo. Ramm nag lu sax ci sunna la, ba tax na benn jullit waru ci am lu muy sikki sàkka. Ndax Abu Musa al Ashari netti na la jële ci yonante bi nee na, yonante bi nee na xuyirtu bayna an yadxula nisfu ummati aljannata wa bayna shafaahati faxtartu safaahata li annaha ahamu atarawnaha lil muttaqina walakinaha lil musnibina alxataina. Nee na yonent bi nee na tànn loo nañ ma diggante genn wàllu sama xeet tàbbi àjjana ak diggante ma ramu. Nee na ma tànn ramu ndax ramu moo gën a matale. Waaw, ndax da ngeen defee ramu ñi ragal Yàlla lañ koy def? Déedéet, ñi nga xam ne dañoo defi bàkkaar daan mooy ñooñee la ñuy ramu. Ba tey toxal nañ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne iddaxartu shafaati li ahlil kabaayiri min ummati. Ramu maa ngi ko tànnal ñi doon def ay kabaayir te bokk ci sama xeet wi. Ramu nag buñ ko dee seet mat na juróom-ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ba mooy ramm gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm mboole mbindeef yi ca mawxif ba fañ taxawee bis pénc, ngir ñu gaawal regle gi, ngir foofu nit ñi dañuy àgg ci di mébét wëlbatiku jóge foofee ca taxawaay ba, doonte dañuy dem sawara sax ngir tiitaangi lu ëpp. Loolu la ñuy tudde ashafaatul xusma, mooy ramm gu mag gi. Moom la ñuy tudde itam almaqaamul mahmud. Ndax lu tuddee ko almaqaamul mahmud, daraja ji ñu sant ji, ndax ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñépp dañ ko ciy sant. Ramm googu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong moo ko jagoo. Ramm ñaareel bi mooy ramm gi muy ramm mbooloo moo xam ne dañuy def directement àjjana te kenn du leen régler. Buñ jógee ci seen bàmmeel rek dañuy dem ci seen jëndee àjjana. Nettali nañ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne innama yadxulu Ma'i min ummati sab'una alfan ma kulli alfin sab'una alfan laysa alayhim xisaabun. Mu ne dana ànd ak man ci sama xeet tàbbi àjjana 70,000, junni bu ne ma nga ànd ak 70,000 te kenn du leen xisaab. Lim boobu nag boo ko xoolee mi ngi tolloog 4 900 000 ci ay nit. Ramu gi itam ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko jagoo. Ramu ñetteel ba mooy ramu goo xam ne mbooloo moo xam ne dañoo yeeyoon sawara ñu bañ a dem sawara, ana nu ñuy def? Dañuy tàbbi àjjana. Ñu ne ramu googu nag yonent bi rek jagoowu ko, ñeneen danañ ko bokk ak moom. Ramu ñeenteel bi mooy ramu goo xam ne day ramu mbooloo moo xam ne tàbbi woon nañ sawara ñu génne leen sawara. Ba tey ramu googu tam ñu ne moom dong jegoowu ko, ñeneen dañu nañ ko bokk ak moom, ni ki yonant yi ak anbiyaaw yi ak ulamaaw yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam ak wàllu yi ak shuhadaaw yi ak sulahaa wayiw ñi ci mboolem jullit ñi. Ñooñu mën nañoo ramu ramu moomu, muy ramum ñeenteel mi. Ramum juróomeel mi mooy ramm goo xam ne mooy aw nit ñoo xam ne dañoo nekk àjjana ñu yëkkati seeni daraja. Ñu ne kooku nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo, am na ñu ne jagoowu ko itam nag. Ramu juróom-benneel bi mooy ramu moomu nga xam ne dafa am yéefar yoo xam ne nekk gañ nekk sawara dañuy woyefal seen mbugal, ni ki bàyyi taxam bi ñuy wax Abu Taalib, ndax ñëw na ci sunna ñu ne ramm na baayam boobu di Abu Taalib, toxal nañ ko ci lëggi sawara, yónnee ko yóbbu ko ci foo xam ne tepp tepp la boo xam ne sawara wa ci ay dojoram lay yem, nga xam ne foofa na lu tee ak yuuram ma ngay bax, waaye wàññi nañ mettitu sawara wa nga xam ne moom la nekkoon. Ramm juróom-ñaareel ma mooy woyefal gi ñuy woyefal mbugalug bàmmeel. Kooku nag moom boroom xam-xam yi waxuñ ndax ci jagoy yonent bi la wala déet. Kon juróom-ñaari ramm yooyu mooy yi nga xam ne moo am ci xeeti ramm yi. Kon nag yonent boobu nga xam ne moom la ñuy rammuloo, man mooy ka nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadaa'ilil hudaa ci ngëneeli jub, wata xalaatim rekkiku an rasaa'ili radaa walif caay-caay alkande. Yonent bu daal mooy jépp jikko joo xam ne jikko ju rafet la dig njub, yonent bi takkaayoo na ko. Lépp luy jikko ju bon di xeeti ay rëy ak njistal ak kabaayir yooyu yëpp rekkiku na ci, yoru ci dara. Nu mu tudd nag Muhammad. Alkaasi mooy aji wuññi ja alxumma njàqare xanaa walif nu. Ñaan gi nag danaa ci ñaanaale wa ali ak ñoñam, mooy ñi nga xam ne dañuy ay mbokkam bokk ci Banu Haasim ba noppi gëm ko, wa sax bii ak i sahabaam, mooy mboolem ñi nga xam ne fekke nañ jamonoom te gëm ko te faatu ci seenu ngëm, wala uma xeetu lislaam wépp, moo xam fekke nañ jamonoñ wala fekkewuñ jamonoom, waaye ñu ngi ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne maaxaasa féeg làq na man ka nga xam ne yu kaabi du dana jànkonteeg ak seytaane saytaane wa nafsoo ak bakkanam maal hawa ànd ak bànneex aljinaana àjjana ya. Wanaala te féeg am na man ka nga xam ne yu tahiru dana laabal aljanaana xol ba minal oyo bi ci ay sikk, nga xam dana fexe ba xolam xeeti njistal ak rëy ak oj boog xeeti kabaayir yooyu nga xam ne 20 lañ, dana fexe ba laabal ci xolam. Féeg mi ngi làq na kon annoora leer wa ridwaan ak ngërëm. Wadaama féeg sax na man ka nga xam ne lam yaltafit geesuwut lil xalq ñeel mbindeef yi, yax wii di làq alwusoola àgg ga lil ilaahi ñeel buur ba alxaq bay aji dëggu. Mu ne ñaan gi may ñaanal yonante bi di ko ñaanal ñoñam ak saabaam ak xeet wi, ñaan gi bu mu dog féeg kuy bëreeg seytaane ak bakkanam ak di not bànneexam, féeg mi ngi làq àjjana. Ak féeg koo xam ne ma ngay jéem a laabal xolam, fexe ba sikki xol du ca nekk, muy xeeti kibroog yu demee noonu yi, féeg ma ngay làq leeru xol ak féeg ma ngay làq ngërëmul Yàlla. Ak féeg koo xam ne amul soxla ci mbindeef yi, boroomam rek la am soxla, féeg ma ngay àgg ci boroomam. Ndax képp koo xam ne dangaa wan ginnaaw nit ñi jëm ci sa borom te boolewoo ko dara ba suñ borom yëg ko, fokk dana la xëcc ba nga agsi ci moom. Kon nag ñaan gi du dog, ndax lii moom féeg mi ngi am la ca topp di am. Mu ne bu baadu ginnaaw ba fa tawxiid mun xasimun aji séddaliku la lil xismee ni ñeel ñaari xaaj, fasaara bu mujj na tawxiiday ni ñaari tawxiid. Tawxiid nag buñ ko waxee Mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. Fa awalun tawhid bu njëkk ba takallumun mooy wax, mooy li ñuy tudde ilmul kalaam, nga xam ne dañuy wax sifaatul waajibe yi, melo yi nga xam dañoo war ci Yàlla, ak melo yi nga xam dañoo jomb ci Yàlla, ak li nga xam dafa dagan ci Yàlla, bu ko neexee def ko, bu ko neexee bàyyi ko, ak seeni lay. Leen lu ne dañ ko layal, nga xam xel mu ne mën na koo jàpp. Loolu la ñuy tudde tawhidu takallum, mooy ilmul kalaam. Wasaani ñaareel ba taarufun mooy ak xàmmeeku nag, mooy xàmmee. Laa turu kiran bul weddi bayaani sama biral. Tawhid bee ci des moom képp ku ko jàng te am mu amum xel mën nga koo xam. Amaa tawhid bii di xàmmeeku nag moom mooy xam sa borom, mooy maanaam da ngay jëfe ndigal yépp, bàyyi tere yépp, ba àgg ci sa kumpa deñ, nga xam ne lii ñu la jàngaloon da ngay mujj mu wóor la. Ndax suñ borom moo ne wattaqullaaha wa yuallimukumullahu, ragal leen Yàlla, su ngeen ragaleen Yàlla suñ borom moo leen di jàngal, te bu la jàngalee dara dootoo ko am ci kumpa. Loolu daal niñ la ko mën a misaale mooy maanaam nit dafa jóge Ndakaaru teew mosoo dem Ndakaaru, mu ñëw di la melal Ndakaaru, mbedd sàngama fa nekk, tabax sàngama fa nekk, wax la meloy Ndakaaru yépp, te lim la wax gëm nga ko. Loolu mooy tawhid bu njëkk bi. Waaye bis boo àggee ci yow sa jëmmi bopp, nga demal sa bopp Ndakaaru, balam la waxoon lépp nga gis ko nam la ko waxe woon, loolu mooy tawhidu ñaareel, mooy taxaruf. Léegi xam gi gu wóor la. Loolu nag jaamukatu Yàlla yi sax ci ndigal ñooñu rek ñoo fa mën a àgg. Waaye bi ci des moom képp ku xam ne mën ngaa jàng téere yi mën nga koo am. Moo tax mu ne wa saaka boobee muy bu njëkk bi yun sa bu def na ko askanale li la moom mi ñeel matal ga, moom ñépp a ko mën a am, képp ku jàng, même ku gëmut sax bu ko jàngee mën na koo xam. Kamaakaana naka mu nekkee saa bii muy bu mujj bi xadintama askanu na ilal xusoo jëm ci jagle. Tawhiidu ñaareel bii nag moom du ceegeenu ñi jóg ñëpp sax mën nañ caa àgg, ndax ñu néew ci jëm, te ñay dem sax ñu néew cay àgg, àgg ci xam Yàlla ba sa kumpa deñ ñu néew cay àgg. Moo tax kon bu njëkk bi at tawhiidul am lañ koy tudde, bu ñaareel bi ñu tudde ko tawhiidul xaas. Mu ne wa saahibul humum borom matale ga maa mooy ba nga xam ne taxaddamaa jiitu na kalaamu naa sunuy wax fii ci moom kitaaban mbir mu muy dib téere nosima boobu woyeef na ko. Tawhiidul am nag nga xam ne moom lañuy jàng ci téere yi, moom njëkkoon nañ cee def ab téere boo xam ne dañ koo way. Téere bi mooy ban? Woo moom àll si mooy ba nga xam ne nasarahoo wesar na ko Asanosi, imaamu Sanosi moom la wesaroon, tudde woon ko Umul Barahin. Imaamu Sanosi mooy kan? Sibtu rasuli rabbina, mooy sëtub yonant suñ borom alxudus kay sellaa. Kon imaamu Sanosi kon sëtub yonant bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam la. Mu ne salla Yàlla na dolli xéewal wa sallama te musal allahu Yàlla xale ci yonant bi, wa radiya te Yàlla na gërëm xanoon ci imaamu Sanosi yi adda kulli arat li mu lépp bépp arat. Te arat dañ laa waxoon na le melo la woo xam ne mënta beru, ci jëmm lay nekk nga mën koo xam, ni ki lu mel ni ab reggaay wala ab xiifaay wala gàttaay wala ñuulaay wala weexaay wala yu demee ni yëngutu ak dal. Yooyu nag seenub lim sun borom rek moo ko xam. Waaye daal lu mu ci mën di doon, li may julli ci yonante bi wala ngërëm yi may ñaanal imaamu Sanusi Yàlla na toll ni arab yooyu nga xam ne sun borom rek ko xam. Ama la si daal la nga xam ne xawaa làq na alxusoo sa jagle ga, fa huwa moom maa mooy la nga xam ne nati danañ dikke bii ci moom aydan ba tey xunaa file muntasiman muy aji wayu. Tawhidul am moom wayoon nañ ko muy Mawaahibul Xuddoos. Tey nag li nu tax a jóg mooy tawhidul xaas, moom la na bëgg a way def ko moom itam téere boppam. Wajatoo fekk naa ko moom tawhidul xaas xat sanna fa taalif na al ahbaaru fóore ya fii ci moom dafa tira ay kàggu yoo xam ne laxaa ñeel na leen asraaru ay secret. Fekk naa nag boroom xam-xam yi taalif nañ ci téere yu rëy rëy yoo xam ne yu ami secret lañ. Ñi ma ciy tudd ci ñi nga xam ne gis naa ñu taalif ci ka say xinaa ni ki sunu sëriñ al mujaddidi kay aji yeesal diine alxasaali kay ko jox xasaali mooy Abu Hamid alxasaali, taalif na ci tasawuf lu baree bari. Wa Ibnu Hataillahi ak Ibnu Hataillahi silmahaali kay borom kawe ya, ku ñuy wax Ibnu Hataillahi al Iskandari itam kooku itam taalif na ci tasawuf lu bari. Wa sayxinaa ak sunu sëriñ al kunti yu kay ko ju kunti sil anwaari kay borom leer ya, xaw sil wala kay aji xeet li bindeef ya, xut bi raxaa kay kuuru gën ga al Muxtaar, Muxtaar la tudd. Seex Muxtaar Kunti itam nga xam ne àggoon na ci nekk xutbu, kooku itam taalif na ci tasawuf lu baree bari.
Wa sayxinaa ak sunu sëriñ alxalifati kay xalifa al mu ayyadi ka di ku ñu dëgër bil xaq ci dëgg min rabbil waa tukkee ci borom bindeef yi, te Muhammad la tudd, Muhammad al xalifa al mu ayyad bil xaq. Kooku tam taalif na ci tasawuf lu bari. Wa sayxinaa ak sunu sëriñ al mufassir kay aji firi alquran, al mufassir alquran kay aji firi alquran, Muhammada Muhammad al mansooba kadi kuñ askanale li daymaani ñeel bënoo daymaan. Muhammad ad daymaani yi mi nga xam ne moom nekkoon na firikatu alquran, moom itam tasawuf taalif na ci lu baree bari. Wa xayrim ak ku dul ñoom ñi ma tudd minal masaayixi ca sëriñ sa alansaam ña di way màgg. Jamax naa Yàlla na nu boole allahu Yàlla bihim ak ñoom yowmal xiyaam bis bu taxawaay ba. Sëriñ sii ma tudd ak ñeneen ñi nga xam ne ay kilifa lañ te tudduma leen, Yàlla na nu suñ boroom booleeg ñoom bis pénc, ndax ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ. Laakin na maa kutubuhum waaye seeni téere sahida dëddu na fiihaa ci moom jullu haasal jiili lépp ci gile maas li tooli ngir guddaay ba. Waaye seen téere yooyu jamono yii may taalif ñu bari nungootuñ koo liir ngir téere dafa gudd lool. Tax na nag faxtartu tànn naa sa sihaanatin may boroomu sàkkoo dimbandikoo bilwaari ca kilifa ga muy sun borom, may dimbandiku ci moom, ma tànn nag nasma la si way la nga xam ne nasaroo wesar na ko Yadaali. Yadaali Ahmad al Yadaali am na téere wesar boo xam ne moom la defoon, ma tànn boobee nag ne naa ko way. Lu tax nga tànn ko? Mu ne li jëm yi ngiruk booleem jamiha ma mbooleem la nga xam ne li salafi ñeel na dawal ba bi kaw nii ci nekkam xaatimata tasawuf di mottali tasawuf. Li tax ma tànn ko mooy téere yu guddi yooyu yépp mbooleem la ca nekk nekk na ci téereem bii, te mu nag mu rax ca nag moom ab téereem dafa gàtt, te loolu xam nga ne yombul. Téere boo xam wax ji dafa gàtt te mbooleem lu nekk ci téere yu guddi yi ma nga ca, nee na looloo tax ma tànn ko def ko way man itam. Kon fa jiitu dikk naa fii ci moom bi kitaabin ci téere boo xam ne xat xawaa làq na si faa aman saafaray koo xam ne asxama ràggal na alxawa bànneex xal boo xolam. Léegi nag bi ma ci taalifee andi naa téere boo xam ne daal képp koo xam ne dafa topp bànneexam ba xolam feebar, su bëggee lu saafara xolam boobee, bu ñëwee ci sama téere bi danaa ko wax nan la koy saafara. Ndax nas man way la woo xam ne yarum mu dana yéwénal xaala kulli mubtadi mbirum jépp aji tàmbuli wa xaala muntahin ak mbirum aji yem isaalam yax sudi bu iñaanut. Way wi ma def day képp koo xam ne yaa ngi doog a tàmbuli gëstu ci mbirum tasawuf ak koo xam dangaa gëstu ba defee ne jeexal nga ko, soo ñëwee mën na laa defar. Waaye nag ki nga xam daa gëstu ba jeexal ko nag danañ ci sart mu ne su fekkee iñaanul, ndax mën naa iñaan ba tax du nangoo yër téere bi. Ndax is ngir alxasuudu aji iñaan lay sa santifaa yi déet muy boroomuk jariñu bi fadli man ci ngëneelul ka nga xam ne xaasara jamonoonte naag moom bittibaay ci topp ko. Ndax ku iñaan bu jamonoonteeg nit du ko nangoo topp, ñàkk gam ko ñàkk a topp mooy tax du mën a jariñu ci ngëneel lam am. Wala yesuroo nee na du ko bégal madal asmaan diirub jamono yi si waa xalaaki lu dul ak alkoom bilaa tawaani ci dul yeexe. Kooku nga xam dafa iñaan kim jamonool te mu yor ay ngëneel, nee na balaa xolam a sedd rek kooka daa faatu moom dong mu nes fi, ndax tudd gañ koy tudd mu wóor ko ne buñ ko tuddee moo ko gën, loola moo koy naqari ba tax day bëgg mu faatu, loola tax du mën a jariñu ci ay ngëneelam. Kon nag ahansana Yàlla nu musal allahu Yàlla minal xasudi ci ab xiñaanaa kon wa kulli mubxidin ak gépp aji bañ wasil juhóodi ak boroomu weddi. Kon nag sun borom Yàlla nu musal ci ko iñaan, ndax ko iñaan mën laa xool bët boo xam ne sax mën laa wàññi dara. Yàlla na sun borom musal ci képp ku la bañ, ndax ku la bañ sa njariñ du ko mën a gis ba di ca jariñu, ak képp koo xam day weddi loo xam ne lay ya leer na naññ mu ne fes cëng ba noppi mu di ko weddi, Yàlla na ci Yàlla musal, ndax moom lu jariñ nit ñi rek la bëgg. Kon nag bëggul suñ borom di ko boole ko iñaan ko am du mën a jariñu ci moom, wala ku ko bañ koo xam ne doo mën a jariñu ci moom, wala ku koy weddi te xamoo lim yor lu mu doon, ndax ñëpp la bëgg ñu jariñu. Kon ah yeytu dekkal naa fii ci way wi maa lépp loo xam ne amaatoo reyoon na ko alwara bindeef yi minal uloomi ci xeeti xam-xami tasawuf, is ba nga xamee ne araahum gaar na leen alkara nga ment. Lépp loo xam daal xeeti xam-xam la yoo xam ni dañ ko bàyyi woon te booba ngëmment tax ñu bàyyi ko, maanaam ak riir moo tax ñu bàyyi woon ko bam dee, loola lépp dekkal naa ko. Laxal la ni ndax talee man uj saa def na ma fay xadan ëllëg bil xusnaa ci àjjana maxal yeddaal yi ànd ak yeddaal yi bil maqari ci saxukaay ba.
Al asna ba gën a yëkkatiku. Li ma ci jublu nag mooy xëy na lee dekkal gii ma ko dekkal, sun borom bu ëllëgee muy bis pénc dana ma faye àjjana maag yeddaali mi nga xam ne moom laa way wesaram, nu bokk fu nekk ca saxukaay bu gën a kawe muy jànnatul firdaws. Waat lu bu danaa sàkku addaawat ak ñaan mi man ci koo xam ne nasara xool na ko, wa min mu taalihin ak ci aji liir, mooy ku ko yër rek. Fa axaraa rawatina nag man xalaa koo xam danga koy jàng di ko tafsir, bëgg xam li ci nekk ba jëfe ko. Kon daal képp koo xam ne xool na ko rek, maa ngi sàkku ci moom mu ñaanal ma, ak koo xam danga koo liir jàngal la. Rawatina nag ki nga xam ne moom laa gën a sàkku ci moom ñaan mooy ki nga xam ne moom daf koy jàng di ca jëriñu. Wa kulli man ak képp koo xam ne nasara xool na. Kon mu ne wa kulli man képp koo xam ne nasara xool na téere bi, fal yadduhu na ñaan lanaa ñeel nu bi xayri maa ci ngën ji la nga xam ne yudduhaa def na ko ñaanal li habdin ñeel jaam boo xam ne ahsana rafetal na jëfam. Képp ku xool téere bi daal nag nu ñaanal la gën la nga xam ne moom la ñuy ñaanal jaam bu def lu baax, te loolu mooy saxaadatu daara yi wala fajuk aajo wala mujj gu rafet. Is ngir àdduhaaw ñaan yan faxu dana jariñ maytan ab néew fil xubóori ca bàmmeel ya, wayen faxu dana jariñ tam alxaya aji dund, wa yoojibu te dana waral al ujoora yool ya. Ndax ñaan moom am na njariñ lool. Néew ba nga xam ne dafa faatu ba ñu rob ko sax, buñ ko dee ñaanal fii yool ba dana ci jot. Ki nga xam ne mi ngi dund te faatoogut itam ñaan baril na ko njariñ lool. Mën naa koo tax a jub, mën nañ koo ñaanal ba mu jub, mën nañ koo ñaanal mu gudd fan, mën nañ koo ñaanal tam sunu Boroom jéggal koy bàkkaaram, mën nañ koo ñaanal tam mu am ci yool. Sàmmaytuwoo tuddi naa ko Masaalikal Jinaani, sóbbukaayu àjjana ya, fii jam himaa ca dajale la nga xam ne faraxawa tàqale woon na ko ak daymaan yi ko jug daymaan yi. Kon daal bi ma ko taalifee ba noppi, yoon yi nga xam ne ku bëgg a dem àjjana fa ngay jaar bàgg, noonu laa ko tuddee. Maanaam dajale li nga xam ne daymaan yi moo ko wesaroon, mooy dama koy dajale def ko ay way. Maanaam Ahmad al Yadaali te bokk ci Banu Daymaan, nga xam ne Ahmad al Yadaali ak daymaan yi lam defoon wesar ko, loolu laa dajale tuddee ko Masaalikul Jinaan. Is ngir kulluma lépp loo xam ne nas sa yaxal na moom Ahmad Yadaali ad Daymaan yi bii ci moom fil xaatime ci téere boobee nga nu tuddoon te mu tudd xaatimatu tasawuf, lépp lu mu ca yaxal jiitu dikke naa bii ci moom fii dal kitaabi ci bi la téere naasima hoo mbir mu may aji way ko. Lépp lu mu ca defoon daal andi naa ko ci téere bi way ko. Su ma xat axas topp jàpp naa mina sahab ci téere bu ñuy wax as sahab fawaay dan ay njariñ yoo xam ne at mamtu mottulee naa bihaa ci ñoom lëxoo ñeel téere boobu yi nga xam ne mooy xaatimatu tasawuf. Am na njariñ yoo xam ne daal moom dama ko jële ci yeneen téere lu mel ni téere sahab bi ngir mottalee ko loo xam ne dafa waroon a am ci xaatimatu tasawuf te manqué ja, ma mottalee ko ci téere bu ñuy wax sahab. Wa rubbama asiidu barexaana ma dolli fii ci way wi ba dama lenni loo xam ne aaxu su danaa ko jël min xayri ma tukkee ci budul ñoom ñaar. Léeg-léeg ma dolli ci loo xam ne maa ngi ko jëlee ci yeneen téere yu bokkut ak sahab, bokkut ak xaatimatu tasawuf. Li ma ci jublu ci jël ko nag di ko dolli fii li takmil ngir mottali rek, ndax day am lu ci manqué loo xam ne fokk ma jëlee ko feneen mottali leen ko ñoom ñaar. Moo tax maa ngi koy jëlee min kutubil xaw mi ci téere yi nitu tasawuf ya, mooy gaa yi tasawuf ya, ka ihyaay xuloomi diin, ka ihyaayul xulóom ni ka ihyaayul xulóom, mooy ihyaayul xulóom diin bi nga xam ne im Abil Hamid alxasaali yi moo ko defar. Wa junnatul murid ak junnatul murid li seexi ñeel sëriñ ba alkarim ba di ay tedd Seex Muxtaar an Kutni, moom tam téere ba mu def tudde ko junnatul murid, booba tam am na loo xam ne ci laa ko jële. Laakin waaye isa zakartu bu ma tuddee xaala baatub xaala bi damir ci damir, xaala ju nëbb damir nga xam ne faayil ja feeñut, soo ko gisee ci way wi nga xam dama ne xaala te indiwuma faayil ja, faraajiun aji dellu la ilal xasaali jëm ci imaamul xasaali ashahir ka di aji siiw. Waaye su ma dee wax ba ci ak ma ne xaala rek bañ a indi faayil ja, xamal ne imaamul xasaali la jublu. Waxayroo kudul moom imaamul xasaali min haawulaay xuri ci le sang u sarihu danaa biral al isma turwa lawoo ñeel ko bi sikri ci tudd. Keneen ku may tudd nag te du imaamul xasaali damay jaar ca turwa tudd turwa ne diw nee na. Waaye su ma sakar fu moo fi tuddee laf sa baatu xultu xultu mooy wax naa fa naqal toxale naa ko Min mahaani xawlim, tukki ci maanaam seeni wax. Waaye su ma nee xultu nag, jubluwuma ne sama waxi boppa, maanaam seen téere yi dafa bari te déggéen dafa wuute. La ma ca dégge laa toxale ne la nangam, daal ne la wax naa, fekk maanaam seeni wax loolu laa lay nettali. Kon nag téere bi moom li ci nekk lépp a wér. Kon nag fa kuluma lépp loo xam ne usbita saxaleef na ko fii ci moom sahihun aji wér la. Kon daal téere bi lépp loo ci yër xamal ne wér na cëng. Kon nag fan si ni rafetal aw na njort la bii ci sama téere. Li ci nekk lépp wér na nag, fan si ni rafetalal aw na njort la bii ci téere bi wa aspitaate nga saxal ko. Kon daal bay boo nga rafet njort ne téere bi moom li ci nekk lépp wér na. Wala yi sut daka te bum la dëdduloo xanil xabooli woyf nangu sama téere bi, kaw ni nekk gi ma nekk xasiiral bàyyi di aji gàtt ci jéego fiisal jiili ci gile maas. Maanaam bul ne téere bi duma ko nangu ndax waaj yi ko def ab tànkam soriwut. Loolu bu mu tee nga nangu téere bi, yëral seet, soo yëree danga ci gis loo xam ne wóor na ne lii mënee su ko ñàkk a nangu, ndax ci siraatul mustaqim la tege, ndax day sukkandikoo ci Alxuraan mbaa ci sunna. Kon walaay suddaka rikk bum la dëdduloo madal asmaani diirub jamono yi xan ax si walif jàpp téere bi kaw nii nekk gi ma nekk mina suudaani bokk ci ñu ñuul ñi. Bul ne téere bi kat man duma ci jël dara di ko jariñoo ndax ki ko def ab kawri la, maa nit ku ñuul la. Ndax jamono yim koy def booba bu ñuy laaj nit xam-xamam dañ naan ndax jànge na gànnaar. Loolee ba fi ne mooy law ba jamono jii. Bu ñuy waxtaane diw naan am na xam-xam dañ naan fu mu jàng ji woon ci réewi naar yi. Te fekk na kat da nga gis koo xam ne mës a génn réew mi, ab jéegoom guddut te mooy ëpp ak dégg, ëpp xam-xam ña nga xam ne dañoo génn dem ci nit ñu weex ñi jàngi fa. Ndax ñi nga xam ne dañoo jàngi ci naar yi mën nañ laa gën a dégg wax arab, waaye dégg diine ji xam àtte yi ñaare ñi yem fii ñoo koy gën a def ñi nga xam dañoo génn. Li tax ma naan la nag bul ne duma ci jël dara di ko jariñoo ndax ki ko def ab kawri la di nit ku ñuul, is ngir akramul ibaadi ki gën a tedd ci jaam ñi hindalaay fa Yàlla ak sarum mooy gën jaa bari seen taqawan ak ragal Yàlla bi la sibaay ci lu lënt le. Ndax du caageenu ak tedd fa Yàlla ci weexaay la aju wala ci ñuulaay. Yàlla moom la am fa solo fi moom mooy ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Ndax moo tax Alxuraan naan inna akramakum hindallahi atqaakum. Te loolu tekkiwul ne ku weex moo gën a mën a ragal Yàlla wala ku ñuul a gën a ragal Yàlla. Léeg-léeg nga gis ku ñuul koo xam ne moo gën a ragal Yàlla ku weex, ni ki noonu tam ku weex mën naa gën a ragal Yàlla ku ñuul. Kon daal ak mbaax tëkkuwut ci ñuulaayu der wala weexaayu der, ma nga takku ca xol ba ak la cër yi jëf. Kon nag fa lay suñuy jib déet di waral sawaadul jismi ñuulug yaram wa, safaatal fataa deseg cem sa, wa soo alfahmi ak ñaawug dégg. Du caageenu koo xam ne saw yaram dafa ñuul rek na yaram wa ñuule na la xel may gàtte, na ngay ñaawe ak dégg itam. Léeg-léeg ngis ku ñuul koo xam ne la muy xam ku weex mënu koo xam, na muy rafetek dégg ku weex mënu ne rafetek dégg. Wala tata bul bàyyi nazmiya sama woy yaa nabil yow aji xellu ji, li adami tibaahi maa ngir ñàkk a topp li nga xam ne aqul maa ngi koy wax. Bul bàyyi woy ndax nga naan waa jii kat li muy digal ci woy wi moom ci boppam sax defu ko. Yow defal rek li nga ci mën a jëfandikoo nga jariñoo ko, ndax ki lay digal moom bul ne li muy digal defu ko, yow defal la nga ci mën, ndax boo defee da nga jariñu. Te loolu sax da koo wax ngir xeetu toroxlu la, waaye xam nañ ne jëfandikoo na lu ëpp sax li mu wax ci woy wi. Walaatu xasis te rikk bul jagale fadla rabbin ngëneeli buur boo xam ne xat xalaa kawe na bi si taxaddumin ci boroomu jiitu faqat dong fa taj xalaa ba ngay réer. Bul ne daal suñ boroom ngëneel lim yoroon séddale ne ko ñi fi njëkkoon ba jeex na tàkk, ñi mujj amul leen lum leen jox. Nee na loolu soo ko waxee kon da nga naan suñ boroom li mu yor jeex na, te loolu ku réer a koy wax. Waaye ku am xam-xam da nga xam ne suñ boroom ni mën a baaxee li ñi fi jiitu woon La mën a baaxale ñi fi mujj. Kenn koo xam ne yoon wa ñuy jaar ba baax jaar nga ca, ña ca jaaroon fañ àgg da nga fa àgg incha allah. Li tax ma naan la nag bul foofu ngëneel li rek nga jagleel ko ñi fi jiitu woon, is ngir rubama uri baraxaane ba woneef fatan ascem moo xaran ko di kuñ yeexe maa xam-xam boo xam ne xaaba fàddu na xam man walif ña nga xam ne xabloo njëkk nañ ko waasuraatem jafe ci ñoom. Ndax léeg-léeg nga gis cem soo xam ne moom mujj ñëw jamono te xam loo xam ne ña ko fi jiitu woon xamuñu ko, wala bañ ko laatoon xam itam jafe woon na ci ñoom, moom nag mu ko xam ko xamin woo xam ne mooy gën a yomb, kon kooka moo leen koy gën a dégg. Mu ne fattallu mësëy xat yëpp doo amaana mu feeñ amaamal wob li njëkk waame, waaye wal fadlu ngëneel la lil waabi li ñeel na waame laa du caagéenug li tël li ñeel na mësëy ma. Lii mu la waxoon ne la as cem mën naa yeex a ñëw ci jamono, xam loo xam ne ñi ko jiitu woon xamuñu ko woon, wala jafe woon na ci ñoom bañ ko laataa xam. Misaal mi mooy balaa taw ñaare da ngay njëkk a seen muy mësëy mooy di wicc wiccal, wicc wiccalee ba ci yàgg mu doog a xitti, waaye xam nga ne wicc wiccal xitti moo ko ëpp ngëneel, ndax xitti mooy tax bàq bi tooy bañ mën a ji man cee génne luñ jariñoo. Loolu kon misaal la ci kon njëkk a ñëw taxuta ëpp xam-xam, taxuta am ngëneel itam. Mooy xam naa li wala fi naan njëkk a fecc taxuta mu jëb géew. Loolu nag misaal mii mi ngi ko jële ci maqaamaatul xariiri yi, ndax Abu Muhammad alxariiri albasri yi moo way way wi, moo tax ñu def ko bay na xaw seeni wan la ni bokkut ci waxi sëñ bi. Mu ne falaata naa sa bul fàtte fàttelu xiina tas dari waxtu wooy xeeb nazmi sama way nas sa hadiisi yaxub hadis bu ne woon ummati samaw xeet kalmatari mi ngi mel ni taw. La àggale hadis bi mooy laa yudra awaluhu xayrun am aaxiruhu, mooy sama xeet wi daal mi ngi mel ni taw, laa yudra deful xam awaluhu njaal beenu taw ba xayrun mooy yiw wa am wala aaxiruhu mujj ga. Kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du caageenu ña ca njëkk rek ca la ñu baax ñi dong mu nekk mu jeex tàkk, ñi mujj ku baax nekku ci, ndax loolu kenn xamu ko. Yàlla mooy seet ku ko soob mu def ko fu ko soob, wàcce ko jamono ju ko soob. Teewul sax xam nañ ne buñ dee xool mbooloo mi moom, mbooloo mu njëkk mi moom xam nañ ni mu ñoo gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf naan xayrul xuróoni xarni suma la sin yaloonum suma la sin yaloonum, mooy ña jamonoonte woon ak moom ak xarnu ba ca topp ak ba ca topp ñoo gën a bari nit ñu baax. Waaye loolu teewul yeneen yi ci des mën naa am pari kenn kenn yooyee mën nañoo baaxe ni ña nga xam ne dañoo jamonoonte woon ak yonent bi. Loolu misaal mi ci gën a jege ci nun mooy sëñ bu mag bi. Xam nañ ne jamono jii mu feeñ ak ja jamono yonent bi feeñoon sore nañ lool, ndax mën na junniy at ak lu topp, waaye kenn nattabliwul ne mbaax gu saxaaba yi am am na gu ni toll bu ko ëpp itam. Kon loolu tegtal la rek boo xam ne bul defati ku mujj ñëw rek nga ne ko yow kala fi njëkk yor na lu baax la, jeex na, yow yoroo dara ci lu baax. Mu ne nazamtoo way naa ko nasihatal ixwaani ngir laabiire mbokk yi, arjo danaa yaakaar bihaa ci laabiire gi mee laabiire mbokk yi arrida ngërëm la da raxmaani fas Yàlla may aji yërëmi. Way gi ma ko way bëgg a laabiire bokk yi indi loolu nuñ mën a jariñoo rek la, te loolu lii ma def maa ngi ci yaakaar sama boroom gërëm ma ci. Waaj te di te danaa dagaan allah Yàlla rabbi kay sama boroom, wa huwa te moom Yàlla karim aji tedd la. Li ma koy dagaan mooy taxabulal axmaali nangu jëf ya, jëf yu baax yi ñuy def mu nangu ko minaa ci nun. Waaroom te danaa sàkku xufraanoo ak njéggalam, wa lutfoo ak ñeewanteem, wa raxmata ak yërmande ja xunaa fii ci àddina, wa xannaa ak fële ci àllaaxira, li jamiil ummati ñeel mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sun borom mi nga xam day karim, am na kàttan te lu mu bëgg mën na koo def, maa ngi dagaan ci moom mu nangu sun jaamu Yàlla yépp, tey sàkku ci moom tam mu jéggal Te ñeewante te yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci àddina ak fee ci àllaaxira. Waar joote danaa yaakaar bihaa ci laabiire gii may laabiire ba def téere bi, ku may yaakaar minu ci moom Yàlla jàlla màgg na, woote moom soo fadlin boroom ngëneel la alaa hibaadi ci jaamam ñi, xudal mala jubug mbooloo mu njëkk ma wala jubug gaa yu baax yépp. Yàlla mi nga xam ne daal ku am ngëneel la, mën naa baaxee jaamam lool te mi ngi leen di baaxee itam. Laabiire gi ma laabiire mbooloo mi bay defar téere bii ngir bëgg ñu jariñu ci, maa ngi ci yaakaar ne suñ borom dana ma ci faye ma am njub gu mel ni njubug saaba ya ak mboolem gaa yu baax yi. Waar ji tëj waar tëjiite danaa yaakaar minu ci moom Yàlla aydan ba tey kaw na nizaami nekkug way wi junnata xaari ihi di pakkub way jàngam xan kulli malaam walif gépp yeddeel. Ba tey suñ borom moom yi de maa ngi ci yaakaar sama way wii ñépp ñu koy jàng mu nekk seen pakk boo xam ne day dox digganteeg ñoom walif ay yeddeel. Maanaam buñ ko jàngee te jëfe ko, lenn luy tax ñuy am yaraanga way wi dana dox seen digganteeg ñoom, ndax bu dee jikko ju bon dana la wax nan nga koy saafaraa ba tàqalikoog moom. Wa kaw noo akum nekkam mun jeenaa di aji musal nu fil xabri ci bàmmeel min fitnatin ci fitna wa hawli yawmil hasri ak tiitub bisu pànq ba. Ba tey maa ngi ñaanaat suñ boroom way wii doon loo xam ne dañuy musal ci bàmmeel, ci fitnay bàmmeel ak tiit ma nga xam ne mooy am ci bisu pànq ba. Mooy bu bis pencee bañ dajale ñépp ñu nekk ci dénd bi, tiitaange moomee Yàlla nañ ci wayu musal. Képp ku ko jàng te jëfandikoo ko, tiitaange moom Yàlla boo ci am. Tiitaangeem bàmmeel mi nga xam ne itam kenn ku ne dana ci jaari, Yàlla nu Yàlla musal ba duñ am tiit buñ fa jaaree. Tiitaange bàmmeel jooju nag am na fu ko yonant bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa sallam di ko junju, ndax xataa Ibnu Yasaar daf ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Omar Ibnu Xataab ne ko: kayfa bika isaa anta mitta fantalaxa bika xawmuka fa xaasu laka salaasata atruhin fi siraahin wa shibrin suma rajaxoo ilayka fa xasaluuka wa kafanuuka wa xannatuuka suma xamaluuka xataa yadaxuuka fiihi suma yuhiiloo alayka turaaba wa yadfanuuka fa isan sarafu hanka ataaka fattaana alxabri munkirun wa nakirun aswaatuhuma kar raxdil xaasifi wa absaaruhuma kal barxil xaatifi yajurraani ashaarahuma wa yaxsiyaani turaaba bi anyaabihima fa taltalaaka wa tartaraaka kayfa bika hinda saalika yaa Umar? Xaala Umar: wa yakunu mahi mislu xaqli haasa? Xaala naam. Xaala fa isan ukfiikahuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a Omar ne ko: waaw, nooy def soo faatoo saw nit yóbbu la dem nattal la bàmmeel boo xam ne ma ngay gudde ñetti xasab, yaatoo xasab ak sebre, ñu dellu nag sang la, sang la, gëttal la, yenu la ba teg la ca bàmmeel ba, gawi suuf si ci sa kaw, suul la, daldi wëlbatikuy dem. Ñaar ñi nga xam ñooy fitnaal ci bàmmeel muy Munkir ak Nakiir, te seen kàddu ya ma ngi mel ni dënn guy riir, seen gis ba mel ni melax guy fëkk. Nee na bu ñuy ñëw dañuy diri seen kawar, bu ko defee dañ lay xëpp suuf ci seen sell yi, bu ko defee bu ñëwee nag dañ lay yëngal gësëm la, mooy fa taltalaaka wa tartalaaka ñu yëx yëxal la. Bu boobaa nooy def Omar? Omar ne ko: te bu boobaa xel mii ma yor laay yor. Yonte bi ne ko waaw. Mu ne kon de def na ma leen fegal, ndax xel mii mu yor mooy jullit bu sell bu dara koojul, fekkee jullit googu mooy continuer ba yomal xiyaam day, kon nee na kon duñ ma mënal dara. Te loolooy am tam, ndax Alxuraan daf ni yusabbitu laahu lasina amanu bil xawli thabiti fil xayaat dunya wa fil axirati. Sun borom ñi nga xam dañoo gëmoon wax ju sax jiñ saxoo woon ci àddina moom la ñuy saxoo àllaaxira tam. Mu ne waan yekkoon ak mu nekk jaaliban nuuray ni di aji xëcc ñaari leer yi lanaa jëme si ci nun bi fadlillahi ci ngëneelul Yàlla fi daari ni ci ñaari kër yi. Waaye itam Yàlla na nu xëccal ñaari leer indi ko ci nun ci àddina ak àllaaxira. Waan yesiidanaa ak mu dollinu taxaalaa kawe na aydan ba tey xudan ak njub wa xirfaanan aku xàmmee bihaa ci laabiire gii Wa faydan akuk bëbbal, mooy xéewal yuy walangaan. Suñ boroom tam noo ngi koy ñaan ci laabiire gi nga xam ne moom lay laabiire nit ñi, di leen defal téere bu ñu mën a jariñoo. Suñ boroom dolli nu ci ak njub, dolli nu ci xàmmee. Xàmmee mooy xam Yàlla ak xéewal yuy walangaan. Waat lu te danaa sàkku mi ni ci moom aydan ba tey assalaamata mucc mina rasaayili ci ay caay-caay maal malaamati ànd ak yeddeel. Ba tey maa ngi sàkku ci suñ boroom jépp jikko joo xam ne ju ñuy sikk la, muy xeetu caay-caay, suñ boroom musal ma ci, ak lépp loo xam ne ku ko def ñu yedd la, suñ boroom musal ma ba duma def loolee. Warumtu te sàkku naa mi ni ci moom al istiqaamata sax abad faw fii sunnatil muxtaari ci sunnas kuñ tànn ka xayri man kay ngën ji koo xam ne xabada jaamu nu Yàlla. Maa ngi sàkku ci suñ boroom itam mu saxal ma ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne képp kuy jaamu Yàlla moo la gën, ndax jaamu goo mën di def loo ca sonn sonn te dëppalewoo ko ak sunna, loolee suñ borom du ko nangu. Moo tax muy ñaan suñ borom saxal ko ci li muy def lépp dëppoo ak sunna. Mu ne sallaa Yàlla dolli tedd nga, wa sallama tem dolli ak wóolu xale yi ci moom yonante bi allahu Yàlla, wal aali ak ñoñ ña, wa sahbi ak sahaaba ya, wa man ak koo xam ne xafaaw xeñtu na ko. Képp koo xam daal yaa ngi jéem a xeñtu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam doon def, mi ngi lay boole ci ñaan gii mu ko ñaanal, ñaanal ko ñoñam, ñaanal koy sahabaam. Asana Yàlla na musal nu allahu Yàlla bi xutbil anbiya ci kilifa ak yonante yi, te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam, mooy kilifa ak yonante yépp. Min sirri iblis ci ayu iblis laay muslu, raisil asxiya kay njiitu koy texe di mboolem ñi ndara dem sawara, iblis moo leen di jiite. Wa xayri ak kudul iblis min kulli man ci képp koo xam ne te marada féttéerlu na. Féttéerlu mooy ñàkk a jaar ci yoon, kooka xam nga ne am naw ay, ndax boo jonjoog moom mu daal lay yóbbaale ci lam nekk. Wa sarri xaasidin ak ayu aji iñaan isaa ma xasada njéem jëfandikoo na kiñaanam, ndax kiñaan ci xol lay nekk, waaye bu ëppee du yem ci xol ba dong. Kala iñaane ma ngay jéem a wax loola yàq mbaa mu koy def, waxam joojee di yàq ak jëfam joojee di yàq, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sarri aynin ak ayu bët, wa kalaamin ak wax, min basar bu tukkee ci mbindeef, wa kulli haisin ak jëpp aji làq darar lor minal xalqi ci mbindeef yi. Noo ngi ñaan suñu borom musal nu itam ayu bët, ndax bare xaana lu yàq loo xam ne boroom bët bu bon moo ko yàq. Moo tax nga jàngoon ci Jawharu Nafis ñu ne koo xam ne dafa siiw ci lum xool mu yàqu, dañ ko war a tëj këram. Bu ko defee suñu borom mu musal itam ci ayu làmmiñ, mooy cat, ndax mag ñi daana wax naan soo rombee ci pénc bu fa mbooloo nekkee, bu fekkee dangaa fob xobu ngeer def ko ci sa poqtaan, boo leen weesoo boo xoolee xob wi danga ci gis ay bën bën, bën bën yi mooy tegtal wax yi ñu doon wax ci yow. Te daanaa dégg mag ñi di wax ne sëñ bi daana wax naan nit de bu dee dox ba xaaxaam jam ko, cata ko ko teg. Kon nag xam nga ne cat lu mat a muslu la. Waat lu wuti danaa sàkku minhu ci moom jàlla màgg na, woote moom xaadin aji faj la li watari man ñeel aajee koo xam ne am woo jublu na ko saarax batin di boroom xeemeem téef minal basari ci mbindeef yi. Maa ngi sàkku ci moom an yun jiyee mu musal ku la man képp koo xam ne xara a jàng na kitaabana sun téere bii, aw xatta dabara wala settantal na fii ci téere bi, aw naa la wala moom na ko bi milkin ci moomeel, aw ijaaratin wala yooloo, aw bi kitaabatin wala ci bind, aw istihaarati wala ak àbbu, bi jaayi hibbinaa ci daraje sunub soppe asafi kay aji ramu Ahmad turam Ahmad. Salla Yàlla dolli tedd nga, wasallama te mu dolli musal xale yi ci moom sarmadan faaw, wa Ali ak ñoñam, wa sahbi ak i sahabaam, wa kulli man ak képp koo xam ne iqtafaa xeñtu na asaaroo ay jeexiitam, mooy ay jaar-jaaram, mu doon ay waxam wala ay jëfam. Kon loolu mooy sunna, képp ku xeñtu sunna ilaa yawmil fitan ba ca bisu fitna ba, mooy yow bisu pénc, mooy bisu yowmal xiyaam. Kon daal mu ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne soo ko jubloo te sellal ko, sa xeemem teef bépp nga jëmee ko ci Yàlla, la nga ko ñaan dana la ko may. Kon Yàlla moomee maa ngi koy ñaan mu musal képp koo xam dafa jàng téere bii, wala mu doon ci ubbi am lu mu ci doon settantal, Bëgg xam maanaaya, wala mu am téere bi am goo am da koo moom, moo xam dañ ko ko may wala da koo jënd wala da koo donn, wala muy ak yooloo. Yooloo nag mën naa am ci ñaari anam, mooy mën nañ ko ko liggéeyloo fayee ko téere bi, wala mu jël nit ne ko bindal ma téere bi ma fay la. Nu mu ko mën a amee ci ñaari anam yooyu rek bokk na ci, wala moom ci boppam moo ko bindal boppam, wala da koo àbb ngir bëgg koo jàng. Yooyu yépp xeetu moomin yooyu yépp ku ko ni moome ñaan gi ñaanal nañ la ko. Te it ñaan gi mënta ñàkk am, ndax ñi ngi ko ñaan ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon tawassaloo bi jaahi fa inna jaahi indallahi azimun. Lépp lu ngeen di ñaanati na ngeen jokk ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la fa Yàlla. Abwaaboo bunti téere bi salaasatun ñett la, waaye waxab laa mbir moom njëkk na leen nag say un lëf mu xaddamun luñ jiital faraay sàmmoonteel ak kullaha léppam. Téere boo ko seetee ñetti bunt la, waaye bala ngaa àgg ci ñetti bunt yi am na lu ñuy tudde mu xaddamatun, mooy bunt bi ñu njëkk a dugg. Mu xaddamatun bi nag xaw naa gudd, bu jeexee nag ñu doog a xaaj li des ci téere bi mu nekk ñetti bunt. Awaluha bunt bu njëkk ba fii zikri baynil xalqi, nekk na ci tudd diggante bindeef yi wa baynal xaq ak diggante Yàlla may aji dëggu, àddan cib lim wa tafsilan ak faram fàcce. Bunt bu njëkk bi lim ciy wax mooy li nga xam ne moo dox diggante mbindeef mi ak boroomam, nan la ko mën a sellale. Wasaani ñaareel ba fii zikri rasaa'ilil wara, ci tudd caay-caayi bindeef yi, zaahiratan mbir mu mi aji feeñ, baatinatan mbir mu mi aji nëbbu, ay sutura fu gisee fat na ko fi. Buntu ñaareel bi moom caay-caay yi nga xam ne, jikko yi nga xam ne ku ko xool ci nit ki gis ko, ak jikko yi nga xam ne mook boroomam ñoo ko xam, yooye lañ ciy tudd. Jenn ju ne ci ku mu dal nan la koy saafaraa ba mu deñ, loolu la ñuy wax ci buntu ñaareel bi. Saalisuwaa ñetteel bi fi zikri aadaabin, ci tudd ay teggiin, maa fadaayilin ànd ak ay ngëneel, mis ràññat leel kullaha lépp seen tanta fean kon da nga jariñu. Buntu ñetteel bi moom ay teggiin ak i ngëneel moom lañ ciy wax. Kon nga gis ne buntu ñaareel bi ak bu ñetteel bi mënoo àgg ci bu ñetteel bi te jaaroo ci bu ñaareel ba noppi, ndax xam nga ne bala ngaa solu da ngay sangu ba set. Kon nag bala ngaa amee ay ngëneel ak i teggiin ak jikko yu baax, fokk nga rékki ko ci jikko yu bon yi nga yoroon ba mu set wicc, ñu doog laa solal jikko yu baax. Kon buntu ñaareel bi mooy taxliya, mooy rékki. Bu ñetteel bi mooy taxliya, mooy ñu waajal la nag. Xaasa lii awaanu lin siraafi mooy jamonoy soppiku gi lil maraam jëm ci càkkutéef la. Wana lu te daan sàkku alaw na ndimbal la mina lay tukkee ci Yàlla, assalaam kay aji mucc ci ayib. Naqulu danaan wax baada libtidaa ginnaaw tàmbali ga bil basmala ci bismillahi rahmaani rahim, walhamdi ak sant Yàlla, wasalaat ak julli ci yonante bi, sumal xaw xalaat ak topp laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mu ne léegi nag li nu taxoon a jóg nan ci jëm, waaye nag noo ngi sàkk suñu borom dimbale nu ba nin ko bëggee nu defee ko ni. Kon nag ginnaaw bi nga xamee bi ni ubbi téere bi wax nañ bismillahi rahmaani rahim.